Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo dem ci suñu waxtaan, ñu teg baaraam ci Alioune Tine. Démb laa gis mu toog ci jotaay, wax na ba tudd xaalis, ba tudd local, ba tudd ay avantages. C'est ça le vrai visage de l'homme. Mbokk yi, ngeen yeewu ci benn mbir fii ci Sénégal ak ci yeneeni réew. Am na ay association, ay ONG yoo xam ni yi jàmm jigu leen, ci loolu la ñuy dund. Nit ñi di féewaloo, di béjoo, di dóorante, di saagante, ñu jóg ne ñoom ñee na ngay def ay médiation. Loolu rekk la ñuy dundee. État bu ñëw nag ñu jëm laa côtoyer. Léeg-léeg sax dañuy àgg ba ci di la def ay chantage pour ay avantages yoo xam ne yi moom la ñuy dundee. Xamoo lenn lu ñuy def lu am njëriñ loo xam ne mi mën naa tekki lii ñuy dundee fan la jógee. Xool leen bu baax a baax li ma leen di wax. Alioune Tine ak ñi mel na moom baaxuñ ci réew. Wax naa leen ko ba tàyyi, man Yàlla dafa dogal mësuma jublu man. Wax naa ko ay yoon it nag, c'est pas la première fois ma koy wax. Kon ñooñu li leen war mooy téye seenu làmmiñ, nekk ci seeni bon bon, waaye suñ ci boolee nag di génn di wax nit ñi nag ay wax, dañ leen di taxaw nag ne leen li ngeen di def du noonu. Foofu laa ciy yem ba beneen yoon, incha Allah. Démb ñu ngi doon wax ci waxu Moustapha Diakhaté. Gis naa sax El Hadj Diouf génn na, ñu tàllal ko micro, mu ni bi mu demee dañu ko wax ne ko lii ngay wax ndax du naqari waa Pastef. Loolu nag la El Hadj Diouf wax. Waaye yéen mbokk yi, yéen ñi nga xam ne ay sénégalais ngeen di ay nit, est-ce que yaakaar ngeen ne benn enquêteur wala ñaar danañu jàkkaarloo ak citoyen bu ñu convoqué naan ko ndax li nga wax du naqari diw, rawatina nag parti politique? Est-ce que dana naqari état bi sax? Waroo ko ko wax. La nga ko war a notifier mooy lii nga wax yoon bëggu ko, lii nga wax yoon jam na ko, waaye doo ko ne ndax naqari na diw. Wax day yenu maanaa de, wax day yenu maanaa. Ma gis benn vidéo nag boo xam ne bii dañu bëgg a comparer Moustapha Diakhaté ak Bamba Sall ak waa jooju Diallo. Bamba Sall moom du imam, duma ko ko tuddee parce que moom nee na féticheur la. Féticheur ak kay seeti féticheur ñoo yem, ñoo yem daraja. Kon moom du imam, ña muy jiite kay ñoom ñoo am problème. Ba mu ko waxee keroog lañ ko waroon a génnee seen jàkka. Illaa mu moom jàkka ja nag di fa régner comme prince. Ñu daal di jël kon comparé Moustapha Diakhaté ak Bamba Sall. Moustapha Diakhaté moom xanaa tey kay la ko nit mën a défendre, di ko jël di ko teg pour comparer ko keneen. Ndax Moustapha Diakhaté nag neex naqari ku ko wax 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 dëgg, tooñ rek lay def, tooñ képp lay def. Amaa nag baat bii nga xam ne moom la ñu wax ne ci lañ ko jàpp moom, muy baatu alku, loolu moom waruñu ko ci jàpp. Su dee loolu rekk la nag laa wax, su dee baatu alku, peuple bi dañoo alku. Li imam Bamba wax, li waa ji Jàllo waxoon keroog ba ma yëkkati ko tegal leen ko, loolu moo ëpp gravité fuuf. Ndax ay saagay ndey ku koy saaga aw askan yamul ak da ngeen a alku. Baatu alku bi mën na am profondeur bu xóot, mënees na ko déggee leneen, mën nañ ko déggee neneen, waaye saaga moom saaga rek la, c'est clair et net. Te Bamba Sall mii saaga na fi ay nit, wax ne ay doomaraam lañu, kee saaga na nit ay ndey. Kon su dee baat boobu rek la nag, xawma leneen, parce que man mbir yooyu duma ko faral di gëstu sax, ndax yëf yi daf may soof léeg-léeg. Kon su dee loolu la, Waruñu cee convoqué nit di ko ko laaj. Imam Bamba moomu coow li rekk a bari. Waaye moom wax dëgg Yàlla xam-xam bu ñuy wax nekku fa. Bu dee ay vertu yaakaaruma ko, ndax comportement bi muy comporté woo du comportement ku am ay vertu. Nit ñi xam nañu li doxoon digganteem ak lenn ci waa nguur gi fi jóge woon. Yoo xam ni yii yu mu daan def, kon xëy na daa dem ba frustré, moo tax mu wëlbatiku di wax yi muy wax. Bëgg gi muy wax nag daf koo bëgg Sonko, moom dara ñoru ko ci. Dégg naa mu àggoon ba ci ne da koo dem wutali ko ay sëriñ. Xanaa booy wutal nit sëriñ, waxatuma la ak fétichiste di ko joxub turam, xanaa dala koy sant wala nga bokk ak moom. Diallo wax naa leen ne moom c'est un malade mental. Heure bi fan la ko waroon a fekk wala dalal xel. Wérul te nañ dem ba ci kanam di ngeen gis li ma leen di wax. Kon bu ñu bëggee indi waxu démb di méngale, nañu méngale. Masalan bu ñu nee mu Ousmane Sonko bi muy wax gatsa gatsa, nguuru Macky Sall kenn mënu ko comparer ak nguur gi fi nekkandi ba ca kanam. Macky Sall était un tyran, un despote, un despote dans toute sa splendeur nag, impitoyable, dénué de sentiment. Man de man sama wàll man fàtteeguma li ñu Macky Sall tegoon. Sénégalais yi nag dañoo gaaw a fàtte lool, waaye Macky Sall won nañu fi biddéewu bëccëg fii, dagg na fi suñuy xol ba tey, yóbbe nañu fi njàq rek tiis ba tey. Li mu def ci réew mi, li mu def ci réew mi, te lépp moom la, moo ko moom moo nekk ca ginnaaw. Am na ñu ko ca defal ay bras longs. Li fi deew dee ci ay nit ñëpp, c'est lui le principal responsable, parce que moo doon jalgati àqu nit ñi. Nit ñi fipp jàpp jàkkaarloog moom. Coowu Adji Sarr bii, pour le reciter encore, lépp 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 ku ne xam na ne wallahi gëm naa ni man dañ ko fomenté. Lan la Mamour Diallo lu geenam di wut ci waxi Macky Sall, Adji Sarr? Xanaa loolu du ngeen posé wu question. Vidéo ak audio ba dégg ngeen ko, liñ la digoon, waaw dañ ko def, waaye pour le moment nangam nangam na. Dégg ngeen audio bi. Waaw, Mamour Diallo ban deal la war a am ak Adji Sarr? Kon xam ngeen ne lii kat lu jara joxoñ baaraam la. Loola ay nit dee ci, ay nit gaañu ci, ay nit lu ne dal leen ci. Macky Sall la mooy responsable. Man fàtteeguma li mu fi def. Kenn mënutoon a jàkkaarloog Macky Sall ci nudul ni ñu jàkkaarloog moom, parce que dafa tiire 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 ba mu teeñ. Nit ñi mënuñu woon a nekk di noppi, parce que loolu la ñu amoon. Gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Macky Sall mooy teg nit ñi lu jaaduwul, nit ñi di fippu ak di wax lañ doon wax, te taxul mu baleen ca ku wax mu yóbbu ca kaso ba. S'opposer à un tyran est un devoir. Nit bu fekkee dafa nekk ci réew jalgati àqu askan wa, jàkkaarloog moom, jàmmaarloog moom mënul ñàkk. Ñii nga xam ne ñoo fi nekk tey de, bu ñu bëggee àgg ca fa Macky Sall nekkoon, man may doon seen premier adversaire. Man leen ni àddina jaraluma man di ànd ak tooñkat, leen ni àddina, leen ni àddina. Te kii ngay faral de, su dee nit moom da lay jëppi, daf lay jëppi. Man tey su ma taxawoon di défendre Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye wala may défendre Pastef wala wala wala, xanaa man damay ñàkk fayda. Ban valeur laay amati moral? Ban ci sama kanamu njaboot gii rek, ban respect la ñuy am ci man? Parce que da ngay xam ni yow kon dangaa gàlli. Bu fekkee ne comparaison rek, comparaison, comparaison, waruñoo jël ay comparaison yoo xam ni yi indiwuñu dëgg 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 raison yi nga xam ni ñoo taxoon loola di am. Te ku ñu fay sa bor nag nga mer, xanaa la nga leble woon dafa baaxul. Su fekkee ne da ngeen ni Moustapha Diakhaté dafa wax nangam ñu tëj ko, am na keneen ku wax loolu ci yéen, Kon d'accord ngeen ne li Moustapha Diakhaté waxoon baaxul. Kon yéen a ngi gën a wax di ko dugal. Yéen a ngi gën a wax di ko dugal. Lu mën a xew daal, Moustapha Diakhaté waxoon naa leen ko. Bu dul tey di suba. Bu dul tey di suba. Nii muy comporté woo ci magum jëmm mu kàllaf, di boroomum xel mën koo jëfandikoo, di boroomu njaboot, di boroomi bokk, bu ko bàyyiwul dana am bés bu mu wéetal boppam. Wax naa leen ba tàyyi ne leen opposition mënul ñàkk ci réew. Réew mu amul opposition, pouvoir ba àddina tukki na. Mënuñoo toog di seetaan dara muy yàqu, waaye sosalaate, xaste, ŋàññaate, waxante lu bon, loolu moom ku ciy opposé moom doo jóg ci kaso, doo ci jóg, doo ci jóg. Parce que yaakaar naa ne nguur gi àggaguñ ci despotisme. Ku ne miix dem ci kaso bi, àggaguñ fa. Bés buñ ca àggee, yéen yéenay jëkk a xam man sama position ci loolu. Kon man ca ñay jëkk a dem ca kaso ba lay bokk. Bés bu ñu àggee ci jalgati xàqu doomu aadama yi, man mii laa wax, man boobu ci kaso ba laay tëddi, wala ma jaayante kook ñoom rek ak nuñ ko bëggee nag. Parce que loolu moom du ma bokk ci ñi koy cautionné. Waaye nag li ma dul cautionné tamit mooy ku mu neex wax lu la neex. Ba ànduma it nag ci deux poids deux mesures. Deux poids deux mesures, bërki démb bi ko Diallo waxee, dénoncé naa ko. Ku fi def nangam ñu nangam taan. Moom moomu mënuñu ko bàyyi muy ba fiñ toll mu nekk ci këram, ñu jàpp Moustapha Diakhaté ci baatu alkande. Déedéet. Imam, ngeen jéggal ma, du baatu imam bi laa doon bëgg a wax. Bamba Sall taxaw na fii wax sénégalais ay doomaraam. Moom it ñu bàyyi ko mu libre. Kon loolu munuñ caa munul, loolu mënta am. Ba pare ñu bàyyi ñu jàpp Moustapha Diakhaté ci baat boobu. Su dee baatu alko bi rek nag, xawma leneen. Maa ngi bu ma paree danaa dem xoolaat ba xam, gëstu, liir yi ñu wax. La ca El Hadj Diouf moom wax laa déggut. La ca El Hadj Diouf wax laa mënta dégg. Amaa nag nga ne diw waxoon na ko fi, jàppuñu ko, kon kii bu ko waxee kenn waru koo jàpp, loolu it jubul. Loolu jubul. Diw waxoon na ko, kenn jàpp ko, kenn inquiété wu ko. Kii wax na ko, kenn waru ko inquiété. Wala ngay comparer kee moo wax la mu wax moo gën a garaaw. Dëgg la, loolu mën nañ ko méngale. Waaye nag du raison bu tax ñuy bàyyi nit tamit muy wax lu ko neex ak di jalgati. Kon il faut que nag ñu delloo suñu réew mi ci ay loxo. Lii xew ci réew mi, saagante bi, dóorante bi, xastante bi, ŋàññante bi, toroxalante bi, loolu su fekkee ne dañ ci bëgg a continuer, na kenn ku nekk wuti say pexey bopp pour défendre sa bopp ak sa njaboot ak sa alal. Parce que fi ñu jëm baaxul, fi ñu jëm baaxul. Léegi rek maa ngi seetaan benn vidéo laata may agsi ci vidéo bi. Montage nag dafa yomb, montage yomb na lool. Moo tax man yu ñuy wax jox léegi dama cay teey lool lool lool. Ñu ne benn xale moo saaga Ousmane Sonko, ñu sëkkatal ko, mu daw dugg ci benn kër fële ca Touba. Damay wax ne montage moom bari na, ndax ka koy filmer ma ngay filmer, mën na doon leneen. Am na sax ay faux contact, lu ne lu ne am na. Waaye su fekkee ne yooyu day am, ñu toog di ko seetaan, fa ñu jëm baaxul, fa ñu jëm baaxul. Bu ko defee nag nañ ci jël ay matukaay, na ci nguur gi jël ay matukaay. Ay nit bu ñu leen falee dañoo bëgg ngeen jël Pastef. Yéen ko tuddee seen bopp. Am Pastef ci lépp nag, lu taxaw ngeen def ca la ngeen ca war a def en tant que état. Citoyens yi xam ne dañu am fu ñu war a tàmbalee, am fu ñu war a yem. Kenn ku ci nekk di sàmm sa àq, ñu sàmmal la ko, waaye nga respecté àqu jàmbur. Loolu bu fekkee ne amul de, fi ñu jëm baaxul. Fi ñu jëm baaxul, te ku ko waxul tey jii, su ëllëgee da nga teg sa loxo sa gémmiñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.